Bis na tey lañu jàppoon Seydina Ousmane le 28 juillet 2023, 28 fan ci weeru juillet 2023 lañu jàppoon jëmm ju baax ji, ndeysaan, làqu ko jant bi. Te ci fàttalikat nee nañu am sàccum portable lañ ko tuumaaloon. Mu nekkoon bis bu tiis lool lool. Ay jëmm yu bare bari yoo xam ne danga jàppoon ne ay jëmm yu dëgër lañ, yu foor, yoo xam ne lu leen jooyloo yombul. Keroog gis nga ñu tuur ay xéewal, te lu dul benn du ñaar nag, te jëmm ji moo ko waral. Ndeysaan, keroog laa gis ay sëriñ daara, duma wax benn, duma wax ñaar, yoo xam ne dañ lay woo di wax ak yow, ndeysaan, nga yëg ak ñoom xol bu jeex ak ñàkk pexe, ñàkk yaakaar ak lot ci seen bopp ngir jëmm ji. Ndeysaan, am na ci koo xam ne bu ma seetaanee dana xam ne moom lay waxal. Daf ma woo ne ma: "Sa waay, affaire yi jeex na saye." Ma ne ko: "Billaay, jeexul, tey jii la tàmbali." Ma ne ko: "Wallahi la azim, tey jii la affaire yi tàmbali, jeexul benn yoon." Te booba kat fa ma ko tegoon du ay gisaane wala gis dara, waaye man Yàlla saa boroom ni muy jëflanteeg man dama cee jàngee lenn. Mooy lan? Mooy gis nga Yàlla lépp lum la teg rek àttan nga ko, muy benn. Ñaareel bi, Yàlla saa boroom lépp lum la teg wala lum tegub jaam, lu mu nuru nuru mettit, lu mu nuru nuru naqar, moo gën fuuf ci yow tey jii, moo gën fuuf ci yow ëllëg. Mën naa am jamono biñ la ko tegee yow jaam, wala biñ ko tegee sa mbokkum jaam, dana la naqari, ngay jooy di xataraayu. Waaye ay boo xamoon, te danga xam nag kañ ngay xam, mooy boo demee ba ci kanam. Soo demee ba ci kanam tuuti ngay xam ni bu la Yàlla tegul woon loolu, musiba am. Masalan, nañu jël jëmm ji. Jëmm ji, gannaaw bañ ko làqee jant bi, ka ñu doon tuddee doomu ndeyam, di tuddoo ne ab xaritam la, moo njëkk a génn, commencé di ko mokke, di ko ñaawal, di wax ne waxoon naa ko ne ko na yem, di bàkku ne dafa man politique, di bàkku ne moom ci jëmmi boppam moo koy génnee kaso. Kooku anamu? Kenn déggatu ko. Imagineen kooku bu fekkoon nga xam ne wëy na di ànd ak moom ak ñeneen ñu dul moom, ñoo xam ne gannaaw bañ ko tëjee kaso lañu tourné page am, jàpp ne kii moom saye. Bu fekkoon nga xamee ni Yàlla jaaralewu ko ci natt bi, naka lay xamee ñooñu seen jukko jooju ñu ko amel ak yéene ju ñaaw jooju ñu ko ëmbal? Du ko mas a xam. Moo tax gis nga, jàngal ci xew-xew bii li dal Seydina Ousmane. Même ci say problème mu àddina yi la Yàlla sa borom di teg, nattu yim lay teg, jamono bi mu la koy teg dana la naqari lool, dana tiis ci yow lool, dana diis lool. Waaye wallahi maa ngi lay seereel ni moo gën, moo gën jamono jim la koy teg, moo gën gannaaw bam la ko tegee ba pare ci sa àddina. Te boo ko seetloo, seetantal ko bu baax a baax, yow mi may seetaan, Yàlla sa borom yàgg na laa teg ay natt yoo xam ne jooy nga, wala nga am lu la naqari, wala sa xol neexul, naqari lool, nga ni lii moom neexuma, bëgguma ko. Waaye gis nga, ba nga demee ba ci kanam tuuti, xam nga ni bu la Yàlla tegul woon natt boobu rek du baax ci yow. Yàlla lu mu def ab jaam lu ne, looloo gën lu mu deful. Seydina Ousmane, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla dimbali la te tax.